Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, lu nu yëg ak lu nu yëgul, lu nu xam ak lu nu xamul, di balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd ki, weeru seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci dundug jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér, wala bokk ngelaw liy dem di dellu si, nit di ko jël di ko noyyi, kenn mënu koo ñàkk. Du ñu nekk ba at nit ñi di ko waxtaane, waaye lim boo gis day am jàppal diw. Bokk yi, bu ñu duggee ci weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ci moom la Yàlla jaarale wan bindee fi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc, ne ko: yow mii kat, yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci aw ci àll bi te xamut fu mu jëmati. Bu seenee làmp buy tàkk wala taal, bu ko wóoree ni nit a ko taal, moo koy gindi, rawati nag ak leer. Moo tax mu ne ko: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Waxtaane lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni su ca weesu xamle tuuti ci ne ku Yàlla jox azama la. Azama nag mooy grandeur, mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq, waaye duñu sittax ca kawit bañ naan më nga nële di ko tudd, waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi, moo ca gën, moo leen gën a siiw foofu. Li ñu koy tudd, tudduñu ko kenn. Bokk yi, ku ne ci ab dëkk boo xam ne lum néew néew ay jullite nga fa, da nga dégg ay yoon yoon buñ tudde Yàlla teg ko ca, bu ñu nodd ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ku déggutu noddit tey julli moom kenn, tey góor, bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon ñi ko umpale bareetuñ, xanaa ñu jël ca jikkoom ya ak melokaan ya leeral leen ko, waaye tur wi moom dara na kap fu nit nekk ma nga fay jolli. Bokk yi, ku déggutug nodd li xaamut it, buy taaya dana ko tudd. Faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si. Waaye bokk na ci li ma tudd léegi, muy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut, di grandeur. Yàlla daf koo boole, daa boole ci gëm ko, gëmale yonent bi. Gëm naa Yàlla daal yam ca, faaw ñu laaj ko noo def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko ca boolee, Yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér na ci jamono ji ñu toll. Ba ba muy soob suñu Borom, ba mu ñëwee moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ba muy soob suñu Borom, li fekk àdduna ngi fi, loolu mooy dox. Kuy tudd ne gëm nga Yàlla, faaw nga tuddaale ko ca. Waaye nag noonu ko Yàlla tànne ci biir jaamam ñi, ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom Gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu boroom woowee fa mu ko woo, jox ko fa lam ko jox. Waaye ba muy nettali nit ñi Yàlla moom, ba muy nettali nit ñi li mu ko doon doye fa mu tàmbalee, nee na moo ko ci gën a neex, lépp ko neex, waaye loola moom du ko fàtte. Subhaanallazi asra bi abdi, abdi bi mu ko wooyee, nee na moo ko gën a neex ci li koy neex. Moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral, woo ko, woowal ko boppam, teralal ko boppam lu musa teral kenn te dootu ko teral kenn. Waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñépp. Bokk yi, ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn weddeegu ko. Ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom, jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk. Boo demee ci Muhammad al Busayri, wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li Ahmad anul fusaha. Am na feneen fi mu wax ne wa raawadatul jibalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shaman. Doj yi ñëw nañ ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono, dara du tàkk sa kër, tey nga noo tey nga toj ay lenn leen dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee. Mun a jomb naa ko, ku Yàlla terale lim ma terale, toogal rek di xaar Yàlla, Yàlla fàtt du la fàtte. Moom la sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari ak sarxun tasiru. Su fekkee li ngay wax ne Yàllaa la ko yónni, na garab gay ñëw. Mu ne Yàlla garab gi na ñëw, garab gi ne dar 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 ba ak si fekk leen fañ toogoon. Ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee, xaral ñu weer wi ñu gis ko. Mu ne Yàlla yaa moom weer wi, yaa moom jaam ñi, yaa ma yónni ci ñoom, ay ca weer wane tàcc xar. Iqtarabat saatu wan shaqa al qamar. Moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashyu sajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqa wal qidami. Def nañ ci aw ñamit loo xam ne lañ ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali. Ba mu ne jëyi loxoom jëm ca ñam wa ne ko dañ maa tooke. Moo tax mu ne sumia tasbiixu taam fi kaffi afdalil anaam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami. Kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp, mu romb yonent bi, kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko. Mu ne ko mi ngi nii dama yóbbu, waaye na ma bu ma man ma nàmpal sama doom rek sama xel dal. Yonent bi wax ko waa ji, waa ji bëgg a di dital, mu ne ko loo koy wecc ko, mu wax ko ko, mu jox ko ko, bàyyi ko mu dem yoonam. Xitaabu dabyin bi kalaam. Am na it biñ tabaxagul jumaay Madina ëkk goo xam ne dafa daan taxaw, ñi ne dafa daan jekki, bu toogee ba yàgg mu jekki. Ñu yaatal jàkka ja, tuxal minbar ba, ëkk ga binni ba ñëpp dégg ko, waaye xamuñu lu mu. Mu ne lu mu? Mu ne loxo ba mu daan teg ci sama kaw di ko teggi. Bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaane. Loola ci moom lañ ko mës a dégg, doonte am nañu Yàlla yebaloon bu njëkk, Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon, xar baax yi nekk ñu def ko ay mujizaat, di laal nit muy wér, laal seen ma xamu xool, wax loo nit ku mëntoon a wax. Waaye bi mu ñëwee nag ci la yëf yi tëjee. Moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam, ba muy laata dugg ci lislaam, daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ràññiku lool ci nit ñi. Mu xëy yolli ku ñëw ne ko damay dugg ci lislaam. Mu ne ko ay ca, mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat, dama gént gis la. Kama gisoon ca gént ga, ki ma gis a ko gën a leer xar kanam, moo ko gën a am fasaaxatu lisaan. Ñu ne ko yow li ngay wax ci ma mel ni ku ko mus, ku ko xamoon ay ati at. Mu ne leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la, xar kanamam bi laa xam ne lu mu wax dëgg la. Moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa, dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii, kooka ku mat di waxtaane la. Bu weeram juggusee, doonte waxtaane ko at mépp la war, waaye rawate ca nag. Am na ci xasidaam gum tënkee arrahmaanu rahim, bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim. Muhammadun Zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu àdduna. Ku ko waaja foo dem wàll, maanaam ku ko wàllee, ku ko waaja foo dem yaay daan. Nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad, mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi, saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye am na fu muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa am, doy na ma sëkk. Ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ, ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi. Loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd Futuuxul Mukarrimi fi amdaaxil Mukarrami. Waaye am na beneen bayit woo xam ne moom wax na, wax nit ñi wax nañ ko lu bare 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 bare, waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk. Bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënke: rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngën ji bindeef mooy sama xeymem téef, foo ma séen ma jëm fa, moom laa fa dégg di ko wëri, donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne, waaye foo ma séen daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waa, waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtu mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ak lu mën a doon loo gis may yëngu rek loolaa tax xeymem téefam, sama xeymem téef mooy loola ak lu mën a doon. Waaye ci la sukkandiku it ba lu mu bañ bañ naa ko, lu mu bañ rek bañ naa ko. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu, lu mu bañ bañ naa loola. Waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la, ndax mooy sama wéttal, ci lay bég, ku bëgg ma bég ci nga may bégale, mooy leeral sama xol ak mooy sawarloo samay cër. Bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu mboram. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki Jaalibatul Maziyaat wa daafiatul raziyaat fi mati xayril bariyaat. Waaye am na fi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon, rawat nag bu weer wi duggee moom. Nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor, su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëluñu dara, xanaa weer bi jàll. Lu tax mu bàyyi de, waaye ma ngay waajaat déwén. Waaye bu weeru koor teree it mu ne buy jub mu ne xew tëluñu dara ndax gan gi jublu si. Buñ ci nekkee mu ne xanaa bam jàll. Mooy fi mu wax ne taaha taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Taaha moom mooy sama mbégte ba faw, mooy sama pakk. Pakk mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow, yonent bi nga jàll si diggante ak moom. Te moom, te ku wéru ci moom dara du agsi ci yow, Yàllaa ko garanti woon, wallahu yaasimuka min annaas. Waxal li nga war a wax, yaa ayyuha rasulu ballix ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafaal fama balaxta risalata wala yaasimuka min annaas. Moo tax mu ne moom mii, moom Seexul Xadim, ku jëm si ci moom yonent bi lay jaarale sa diggante ak moom, ndax yonent bi kenn mënu ko jàll, du ku ñuy xuus jàll. Ku ne ma da nga bëgg yonent bi it, man defe naa dugg naa àjjana ba noppi, ndax mbégte la ma cay yëg, yëgaguma ko ci àjjana, demaguma àjjana ba mu koy bind ba mi ngi fi. Nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi, la ma cay yëge la àjjana yi neex neex, lii ma koy dàqal, ndax lii laa gisagoon ak neex itam. Waaye nee na Su ngeen gisee noo fanaane it bariwut lool ci sama dund, yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Bi ma jëkk a wax, Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati, mi ngi nekk ci diiwaanu alfulkul masxuur. Bi ma mujj a wax, shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi, mi ngi nekk ci xasida goo xam ne Fathul Fattaax fii matxil miftaax la ko tudde. Kon boog jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee, gannaaw bu ñu ndokkeelee jullit yépp, waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba. Yàlla ñu ci àggale ak jàmm. Bokk na ci cër yi ko Yàlla joxoon, foofu laay jeexale. Yàlla néew na lum jaar ci aw turam ci Alxuraan. Bu jaar ci turam daal daf ñuy wax kum doon. Am na fu muy waxee ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Am na feneen fu muy waxee ne wa Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Waaye yi nga xam ne daf koy jox ndigal, du ne ko yaa Muhammad, du ko ne yabna Abdillah, yaa ayyuha nabi ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin, yaa ayyuha nabi lima tuxarrimu ma axalla allahu lak, yaa ayyuha nabi qul li azwajik, yaa ayyuha nabi inna ahlalna lak, yaa ayyuha nabi, ba mu àgg. Wala mu ne ko yaa ayyuha rasul. Moo ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu, bu la laajee, bu la laajut bul wax, te booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj, boo ca xamee dara te yam ca kepp. Yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Su ngeen koy wooye, bu leen ko wooyee, ndax gis ngeen ni ma koy wooyee man, bu leen ne ko yaa Muhammad wala yaa yabna Abdillah rek. La taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da. Waaye bu kenn jox loxoy neen it, bu ko kenn jox loxoy neen. Yaa ayyuha allazina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, dalika xayrun lakum wa athar. Waaye bu leen nekk bañ ne day dallu, ngeen naan naa toog di ko nekk. Dem leen ba saa bu ko soobee, bu ngeen jëmee gis ko. Bu doon jamono di naan bu leen ko téléphoné. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mi ngi jaare woon ci dogalub Yàlla. Waaye fa ko Yàlla jaarale daa fekk ñuy néewal jullit yi doole lool, néewal doole jullit yi bokk, di leen yàq lu mel ne am xayalit. Mu ne leen waaw, yéen ñi ngeen di waxal, jël seen gànnaay yi ni jëmale leen ko, yoruñuy gànnaay. Ñu ne li ñuy wax a tax. Mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamut, li muy wax lu kenn xamut tax rek. Bu dee loolu la, bis ni ki tey man dugg naa ci moom. Ay fan, ñaari fan, ñetti fan, Seydina Omar dugg, wala Seydina Omar dugg, Seydina Amsa dugg, ñoom ñaar daal ñoom ñoo jiitle. Te Seydina Omar moom Yàlla doon na, Yonent bi doon na leen sallallahu alayhi wa sallam, mu boole ko ci lislaam. Ñaar lañu woon, mu ne koo ci boolee baax na. Ba mu ci boolee Seydina Omar ibn Xataab, mu ne kii sax moo gën a baaxati far, ndax la muy sañ kàddu ko sañ. Kon boog ñu xam ne it foofu laay jeexale, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam wi la, ku leen ñeewant, ku dem ci ay xaadis yi ba da nga ca fekk lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi kada wa kada. Su ma amutoon yërmande ci sama xeet, dinaa leen digal ñuy def lii ak laa. Kon boog bisam jub si na ci ñenn ñu bari, li ëpp bokk fa lañ koy dàkk, doonte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko ci dàkkee jàpp ko. Yàllaa ko may loola. Yàlla nañ ci ak jàmm. Te yi sëriñ bi wax ne yépp ku ko ca def da nga ko am. Sëñ bi lu mu teg loxoom, lu mu teg loxoom la teg, lu mu tegoon bëtam la teg ca loxoom. Yàlla na nu Yàlla dimbali te musul ñu ba faw ci pexe seytaane ki ay galgalam.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.